Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu tey ziare mbokk mi may bëgg a dugal ab laajam vidéo bi mu def di ci laaj. Nee na boroom xam-xam yi jëm ci wàllu diine. Xanaa man damay àbb seen wu làmmiñ rek jéem a tontu, ndax man bokkuma ci. Waaye dafa laaj ay laaj ci wàllu jàpp. Lu tax nit ki su ngelaw génnee ci buntu suufam wala mànni yu génne ci kanamam te ànd ak bànneex, mu ñàkk am njàppam, te yooyu bokku ci cëri njàpp yi ni raxas? Bi ci des tam, soo jàppee yow góor gi laal sa awra, foofu sax aajo woon naa teqantal, ndax liy xonq ci awra bi su dee laal na liy xonq ci sa loxo, fecc na njàpp ma. Muy laaj nag ndax loolu kon awra bi day sobe? Bu dee loolu, ndax dañuy julliwaale ak sobe jëmmi awra bi? Laajaale itam, bu dee doomu aadama man yoo ko sas sos, kon ndax mën nañoo jàpp ni doomu aadama moom ci jëmmi boppam moom sobe la? Noonu la ko laajee. Laaje nag soo ko déggee di nga xam ne laaje xel la. Léegi nag mën nañoo déglu vidéo bi, su ko defee ma doog a wax li ma ciy wax.
Vidéo bi nag pour nitu diine yi la, ustaas yeeg jàngalekat yi, maanaam ñoom xam-xam si diine. Dafa am ay question yu ma doon laaj sama bopp ba mu nekkee xale, mais ba léegi awma solution réelle bi quoi, maanaam convaincre ma à 100%. Mooy dama seetlu bu ñuy jàpp dañuy raxas suñu loxo, raxas suñu gémmiñ, suñu bakkan, suñu kanam, suñu karaw, raxas suñuy tànk, suñuy loxo ba si coude yi et tout. Mais boo ngelawalee perte nga sa jàpp, te pourtant du ñu raxas suñu ginnaaw. Question boobu noonu, lan moo tax ngelaw di toj jàpp? Loolooy première question bi. Wala nga jàpp ba pare nga laal sa awra mu toj sa jàpp. Na ma jàpp ni awra sobe la. Bu fekkee sobe boobu noonu moo ngi si ñun, donc ñun dañuy julleeg sobe wala julleewuñu ak sobe? Nga gis ko am jabar, mu sekk ak jabaram, dafa war a sangu set, sinon bu jullee amul julli. Yaakaar naa ne maniw bu génn bi moo tax maniw boobu noonu sobe la. Bu fekkee sobe, est-ce que ñun ci sobe lañ juddoo? Man yooyu ay question la yi nga xamante ni daf ma doon tracassé ba mu nekkee tout tànk, te ba léegi awma solution, maanaam réponse exacte yi nga xamante ni day firndeel ni lii moo tax wala lii moo tax. Waaw, question yooyu noonu daal laa amoon pour le moment yu ma fàttaliku. Képp ku si am xam-xam rek dama ko bindal si bindukaay bi, wala boo xamee ku si am xam-xam nga tage ko mu ñëw tontu si lii. Yàlla jëf ko beneen vidéo.
Waaw, su boobaa itam dañuy wax ni lu tax mooy noonu la ko Yàlla tànne. Mooy sunu borom mi ñuy digal jàpp te xamuñu woon jàpp, moo nu digal ni lii koy toj, moo tax moo ko tànn. Maa ngi ko ci sant nag bu baax, waaye di ko wattandikuloo, ndax ab jullit dafa am limite. Dafa am ci lislaam loo xam ne taw xëy fii la, mooy dañ ciy taxawlu, kenn du ko romb, maanaam dañ koy jëfandikoo nin la ko digalee rek strict, ci lu dul nga ciy dugal sa xelum bopp. Bu la neexee nag ne loolu sax moo ëpp ci lislaam. Am ci loo xam ne tawfiiqi la, da ngay xool ni mu dëppoog ni nga ko mane, maanaam ijaaza la, maanaam yaay xool ni mu ko war a jëfandikoo. Léegi lu mel ne sunu borom bi mu ñuy digal ngir ñu jàpp ci alxuraan, ab yonentam diñ ko jàngal, cër yam fa tudd rek ñoon moom la ñuy raxas. Su ko defee nag moom jëfe nañ ñu digalam, li des ci biir nga xam ne moom mooy xikam bi ci nekk, donte xamaluñu moom xikam bi, suñu yoon warta nekk ca xikam baak yooyu, waaye lim ñu digal daal def nañ ko. Su ko defee mën a wàccoo. Am na ci nag loo xam ne ndax doomu aadama mën nañ koo jàppe sobe, ndax li ko sos doomu aadama moom ci jëmmi boppam moom du sobe, ndax xam nga su dee man ni yoo génnoon itam, man yu moom amul yax, amul dara lu dëgër, te ay yax a ngi nii, kawar a ngi nii, ay ruux a ngi nii, ba mu kii sunu boroom a ko sos ci loola rek. Léegi nag lay sos doomu aadama mooy muy man yu wala wat yu wala mas yu wala bawlu wala riix wala xaayit, yooyu nga xam ni doomu aadama boo gis ñaari bunti suuf rek la am, moo xam góor la wala jigéen. Sunu boroom natt ci yooye ni ko del lekk fii. Par exemple léegi bu nit ki laaj naan lu tax lekk ñu koy jaarale ci gémmiñ te mënoon koo jaarale ci nopp, wala lu tax lekk sax te ñu fi woon a des rek di suur nga xam ne duñ soxla woo lekk, wala yu baree baree bare nga koy laaj, du caagi ne sunu boroom day taxaw moom di détaillé lépp.
Mën ngaa gëstu ci yenn yi xam-xam am ko ci, mën ngaa gëstu ci yenn yi nga bañ ci am xam, waaye ñàkk ngaa am xam-xam itam mooy imaanu bil xaybi bi, mooy nga gëm rek nii man lii dañ ma koo sante nii, ma defee ko nii. Tollu julli bu kenn naan lu tax ñu ciy jàng Fatiha dong, wala lu tax ñu ciy rukoo te mu woon a doon taxaw dong, lu tee ñu def ko nga mën a tëdd nii te dara jotu la mën koo def, lu tee nga mën a soonu, lu tee nangam. Yooyu nit ki la Yàlla bind am xelam bañ a toog rek, waaye yooyu muy wax yëpp Yàlla xam na ko ci, waaye tànnal na ko bii. Léegi day bàyyi li xelam di jàpp lépp, di jëfandikoo li ko ci Yàlla digal. Léegi nag ngir dañoo nekk ci tasriya lañ nekk, mooy ci sariya, nubuwatu tasriya, yonent bi koy indi mooy jàngale mbir mu nekk fan lay tàmbalee, fan lay yem. Comme ni nga xam ne sunu borom àddina lépp calcul la ko bind. Am na fu guddi gi tàmbalee, am fu muy yem, am na lu jant bi dox du ko weesu, am na lu weer wi dox du ko weesu, oxygène bi am na fu mu ko yemale du ko weesu, am na nu nit di gane àddina soppikuwul boobu ak léegi, noonu la nit ñuy juddoo. Léegi ginnaaw loolu la rek, leen lu ci nekk dana ko yemale, ut fu mu tàmbalee, ut fu mu yem. Wàllum jàpp ak laab, mu ne mën ngeen koo am su ngeen defee nii, mooy soo raxasee cër yi ba noppi xamal ne am nga jàpp. Nga ne ko kañ laa koy ñàkk? Mun la boo génnee dara ci sa suuf, sa buntu suuf, boobaa xamal ni njàpp ma kontatul. Mooy utal na la limite rek foo xam si comme ni mu utalee àdduna bi lépp limite, loo xam ne fii lay tàmbalee, fii lay yem, dosage bi léegi lii la. Moom utal na la itam loo xam ne soo ko defee yaa ngi njàpp. Léegi day expiré bi léegi du taxaw naan la 15 fan wala 20 fan wala yooyu, waaye saa boo nelawee nelaw yu diis, donte nelaw yu gàtt na, mu fecc njàpp mi. Soo nelawee nelaw yu diis te gudd, mu fecc njàpp mi. Soo nelawee nelaw yu oyof te gàtt, du fecc njàpp mi. Soo nelawee nelaw yu oyof te gudd, sopp nañ ci nga jàppaat, du ko fecc. Waaye soo jàppee laal jigéen am ca bànneex, njàpp ma toj na. Nga laal jigéen jublu ci am bànneex te amoo ko, njàpp ma toj na. Nga laal jigéen jubluwoo ci bànneex waaye bànneex fekk na ci, njàpp ma toj na. Nga laal jigéen jubluwoo ko ci, amoo ko ca, njàpp ma bañ a toj. Maanaam loolu mooy feq. Dañuy xool ni ñuy yemalee nit ki. Yonent sallallahu alayhi wasallam ñëw di ñu jàngal ci googu fànn, nga xam ne tey jii nii ñu jàppee yonent bee ko jàngale. Mën naa xam nag lu nekk ci biir loo xam ne du la ko wax, waaye ci zahir gis nañ ni cër yi ñuy raxas njàpp mooy cëri biti yi nga xam ne mooy mën a def bàkkaar, lu mel ne tànk, lu mel ne loxo, lu mel ne gémmiñ, lu mel ne bët, lu mel ne nopp, lu mel ne xar kanam. Maanaam doomu aadama yi muy cër yi ñu ko mën a toppee bàkkaar yooyu, boo xoolee moom lañuy raxas ci njàpp, te mooy li bitee, li nga xam si moo bitee, waaye yu biir yi kenn du ko raxas. Am na nag ay xikma yu ci mën a nekk yoo xam ne du caagi ne dañ koy divulguer, du caagi ne julli bi dafa war a sonn ci xam ko doog a jàpp, wala mu ni bu ko xamul du kii. Mooy na ko def niñ ko liggéey, niñ ko defaree noonu, tawxii fii la lu kenn dul weesu. Xam ni maanaam taqdiiru sunu borom gi mooy lenn nekk muy yemale ko ak lenn nekk war a bu ko yàqul xumaay saa weextaaru moo tànn luy fecc njàpp. Su ko neexoon mu ni faatu rek ay fecc njàpp, su ko neexoon mu ni lekk nangam rek mooy fecc njàpp. Boobaa lu sunu borom tànnoon rek loola dana fecc njàpp, waaye nag lim tànn ni mooy fecc njàpp mooy yi ñu wax nii, mooy buntu suuf dara génn fa. Dañ ci dikkaat beneen buntu boo xam ne buntu taxaara lañ koy jaglewaaleel sax ngir maye ci ay masala incha allah. Waaye daal am na yenn ci laaj yoo xam ni ab jullit du ci inquiété wu, waaw.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.